أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على مربي الحكيم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki jullit ñi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare bu baax, di jiital ci nuyoo bi alxalifatul aam li tariqati al muridiya, te di ko ñaanal naa li nga xamante ni moom la fas yéene defal maamam ja Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, sunu boroom may ko fan wu ko àggalee. Waaye di toftal ci nuyoo bi Sëriñ Abdul Ahad Bousso, ki nga xamante ni moom mooy kilifa bërëb bi, di ko ñaanal sunu boroom subhanahu wa taala guddal fan wi. Waaye it naa li nga xamante ni moom it am na ko fas yéene ko naal Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, sunu boroom may ko fan wu ko àggalee. Waaye mbokk yi, ñoo leen ni baalu xaq ci at mu yees mi nga xam ne ci lañ dugg si, moom mooy atum julli ñi, waaye di leen jéggalee ñëpp. Tey nag ñu fas yéene koo def comme ni ñu ko baaxoo defee aljumaa ci waxtu wi, kenn ci mbokk yi ñëw daal fi fàttalante ci suñu mbiru diine. Tey nag ñu tànnoon ñu jëloon benn thème pour ji leen cee waxtaan. Thème bi nag mu ngi doon jublu ci moom mooy jàkka, wàccuwaay bi nga xamante ni am na ko ci lislaam, moom lañ leen bëggoon a gaaral. Waaye nag ñëpp xam ne ngeen nag jàkka moom wàccuwaay bu rëy rëy la am ci lislaam. Waaye nag bala ñoo ñëw ci thème bi, dañuy leeral lan mooy jàkka. Waaye nag bu ñu waxee jàkka ci luxa, moo ci langue arabe, jàkka moom mooy bërëb bi nga xamante ni ci la ñu sujjootee. Waaye nag bu fekkee ne ci sharia, moom mooy bépp bërëb boo xamante ni rek dañ ko waajal ngir dafa julli julli juróom, loolu la ñuy jàkka. Waaye te taarif boobu sax dafa aw gàtt mu leeral boobu, waaye am na beneen leeral boo xamante ni moom moo ko gën a yaatu. Moom mooy wax nañ ne bépp bërëb boo xamante ni rek nit ki fa la jullee, moom mooy nit ki am na ngànt di jullee ci këram, moo xam dafa tabax bërëb boo xamante ni fa la jullee wala yu ni mel. Ndax loolu ñoo ngi koy jëlee ci xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax. Xadis boobu ñu ngi ko jëlee ci Jaabir, Jaabir jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne: u'tiyat xamsan lam yu'tiyahunna ahadun qabli, nasartu bi ru'ba nasiratan shahr wa ja'alta lil arda masjidan wa tahuran, fa ayyama rajulin min ummati adrakatuhu salatu falyusalli. Mu ne sunu boroom subhanahu wa taala jox na ma juróom yoo xamante ni jox ko kenn njëkk man. Mooy lan? Bokk na ci juróom yooyu mooy sunu boroom damaa defal suuf si, damaa defal suuf sépp mu nekk su laab, wala suuf sépp loo defal jàkka, fépp fu waay jàpp rek, fekkee bërëb bu laab la, mën na faa jàpp julli. Foofu la nga jëlee loolu moo tax ñu ne comme ni ko temps fi nga ko jëlee, moom mooy fépp foo xamante ni rek nit ki mën na faa julli rek, foofu noonu may ngaa wa jàkka, dégg nga. Waaye nag jàkka nag moom bokk na ci li nga xamante ni moom moo sabab jàkka. Moom mooy njëkk loolu, julli ñi dañoo néewoon lool. Julli ñi moom mooy ca jamono yoon sallallahu alayhi wasallam, julli ñi dañoo néewoon lool. Waaye te noon yi daal di bëri woon lool, mooy yëfar ñi daal di bëri woon lool, daan def seen jaam Yàlla ca wetu Kaaba ga. Waaye ba nga xamante ni Sidna Umar radiyallahu anhu ci la jébbaloo, ca la julli ñi daan tam commencé ñime di génn ci Kaaba gi di fa jaam Yàlla. Loolu nag ci la Yàlla, ci la sunu borom digale yoon sallallahu alayhi wa sallam mu daal di sos ay jàkka. Sos ay jàkka ngir lan? Ngir nit ñi di fa jullee, waaye di fa jaamoo Yàlla, waaye ngir nit ñi di fa mën a dajaloo. Ndax bu fekkee ne julli ñi ñëw nañ daal di dajaloo ci jàkka ji di tudd Yàlla, di julli, jàkka ji di riir, mën naa dugal ak tiit ci xol yéefar ñi ba nit ñi yaakaar ne julli ñi dañoo bëri lool. Loolu sax moo taxoon ñu ne, wala loolu moo taxoon julli ñi buñ jullee pare sax, yoon wañ jaaroon mu julli ji kenn dafa jaaraat. Ngir lan? Ngir bëgg nit ñi xam ne julli ñi dañoo bëri woon lool. Mu tax sunu Boroom subhanahu wa taala wax ne: yaa ayyuha nnaasu inna xalaqnaakum min dakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu. Dégg nga, nga xam ne sunu Boroom moo ne leen man maa bind seeni góor, bind seen jigéen, daa leen def ngeen nekk ay famille, ay ngir, waaye ngir ngeen xamante. Bokk na ci sabab jàkk yooyu ngir nit ñi Di mën a dajee ci bërëb jàkka yi ngir di xamante ak ngir di mën a saafante, waaye di mën a baalante ak, ndax àq dafa sew si nit ki, mën nga ko tooñ te doo xam foo koy baalu àq. Waaye julli juróom yi bu ñu ko defee ci jàkka yi, nit ñi danañ mën a dajoo, nit ñi danañ mën a dajaloo, mën a gisante, mën a baalante àq. Bu fekkee ne sax julli juróom yi it moom it si jàppandiwut, ba tey aljuma dana ma nekk, mooy ci ajuma gi nit ñi danañ mën a dajaloo ngir mën a baalante àq. Waaye ba tey bu nekkul ci ajuma it, suñu borom defaa na ko beneen yoon, moom mooy ci aydi, moo xam tabaski la doon wala mu nekk korte. Loolu nit ñi it danañ fa mën a dajee ngir mën a baalante àq. Kon jàkka yi li nga xamante ni moom moo ko waral lu am solo la, ndax àq dafa sew. Waaye nag amul benn sikk sàkk ne moom jàkka moom wàccuwaay am na wàccuwaay si bu rëy rëy ci suuf, ndax sunu borom subhanahu wa taala moom moo jël jàkka daal di koy tànn mu nekk néegam. Waaw, ndax ñëpp xam nañ ne jàkka moom mooy néegu Yàlla. Waaye sunu borom subhanahu wa taala moom moo digal jaamu Yàlla yi ngir ñu màggal jàkka, waaye ngir ñu màggal ko, di yëkkati mbir jàkka, fonk ko lool. Moo xam da ngay daje jàkka yi dafa jàng Alxuraan, wala ñu fay dajee dafa jaamu Yàlla, dafa julli wala yu ni mel. Ndax sunu borom subhanahu wa taala moom moo ko wax: fi buyuti adina Allahu an turfaa wa yudkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilguduwi wal asal. Dégg nga, ba tey bokk na ci yooyu, jàkka moom mooy bërëb bi gën ci fa nga xamante ni fa lañ jaamaloo Yàlla, fa lañ jaamoo Yàlla. Jàkka, xam nga ne si jaamu Yàlla ci jàkka ak jaamu Yàlla feneen fudul jàkka ma mënuñoo yam. Ndax mën nañ ci jël ci xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax naan, ñu jële ko ci Abi Hurayra radiallahu anhu, Buxaari ak Muslim daal ko nettali, muy wax naan: salaatu rajuli fi ljamaa tazidu ala salatihi fi baytihi wa salatihi fi suuqihi bidan wa ashrina daraja, wa dhalika anna ahadahum ida tawadda ahsana wudu summa ata almasjida la yanhazuhu illa as-salaa, lam yaxtu xutwatan illa rufi'a lahu daraja wa xutta bihi xati'atuhu xata yadxula almasjida, fa ida daxala almasjid kaana fi salaati ma kaanat salaatu hiya taxbisuhu, wal malaika yusalluna ala ahadikum ma dama fi majlisi alladi salla alayhi yaqulun allahumma ighfir lahu, allahumma tub alayhi ma lam yu'di fihi ma lam yuhdith alayhi. Waaye fekk ci xadis boobu bokk na ci li nga xamante ni moom moo ci intéressé, moom mooy si ngëneelu jàkka. Mu ne nit ki bu fekkee ne dafa jàpp bu pare, waaye bu mu jàppoo dara tax koo jug lu dem ca jàkka ya julli ji, nee na kooku saa yu jéegoo benn jéego, sunu borom subhanahu wa taala dana ko bindal tiyaaba, waaye saa yu dëggoo benn dëgg càmmoñam, sunu borom dana ko faral ay bàkkaaram. Waaye nag loolu doyut de, mu ne kooku bu demee ba toog jàkka ji, bu demee ba toog jàkka ji, moo xam tàmbali na julli wala tàmbali na julli, sunu borom da koy bindal, wala malaaka yi ñoom ñoo koy bindal tiyaaba ko julli, tiyaaba ko julli. Ba pare teewut malaaka yi ñoom ñoo koy ñaanal naan ko: sunu borom Yàlla nga jéggal sa jaam bi, sunu borom Yàlla nga baal sa jaam bi. Ma li fekk looru fa kenn, waaye li fekk ak njàppam tëju fa. Ba tey it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaan ne, wala bokk na ci dalil yi nga xamante ni moom mooy tegtale ne jàkka mbiram wala jàkka ay mbiram lu màgg la. Dégg nga, moom mooy li yonent bi naan: majtama qawmun fi baytin min buyutillah. Te waxoon naa ko léegi daan ne jàkka dafa bokk ci néeg Yàlla yi. Mu ne: majtama qawmun fi baytin min buyutillahi yatluuna kitaaballahi wa yatadaarasuuna fima baynahum illa nazalat alayhim sakina wa ghashiyatuhum rahma wa hafatuhum almalaika. Dégg nga, mu ne saa yu aw dajaloo benn ci néegu Yàlla yi, moom mooy ci jàkka yi, moo xam dañ faa dajaloo di jàng alquraanu karim wala ñu dajaloo fa di fàttali ci seen mbir diine, sunu borom subhanahu wa taala dana wàcc ci moom, dana wàcce ci ñoom ak dal, wàcc ci ñoom it ak yërmaane. Nga xam ne loolu lépp dafa bokk ci ay tegtal yi nga xamante ni moom mooy tegtale ne jàkka moom mbir mu màgg la wala mbir mu lay la. Dégg nga, ba tey it bokk na ci tegtale loolu sunu borom subhanahu wa taala, wala ba tey bokk na ci xadis yi nga xamante ni moom mooy tegtale loolu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxu ne: yataaqabuna fiikum al-malaa'ikatu bil-layli wa malaa'ikatu bin-nahaar wa dhalika fi salaati al-asri wal fajri, fa yaqulu tabaraka wa taala lil malaa'ikati: kayfa taraktum ibaadi?
Fa yaqulu taraknahum yusalluun wa ataynahum yusalluun. Bokk na ci ñi nga xamante ni moom mooy tegtale loolu, moom mooy ñi nga xamante ni dañuy julli jàkka yi. Nee na ñooñu si malaaka dañ leen wër di leen topp, moo xam muy julli tisbaar wala takkusaan wala timis wala gee. Nee na su malaaka yi tourné balaa di dellu ci seen borom, sunu borom subhaanahu wa taala di leen laaj: naka ngeen bàyyee sama jaam yi? Ñooy leen bañ leen bàyyi kat ña nga julli, waaye it comme nañ leen fekk woon bañ leen fa fekk it ña ngay julli. Dégg nga, ba tey bokk na ci li nga xamante ni moom mooy tegtale loolu, sunu borom subhaanahu wa taala moom moo ko wax: wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Daal ne nag moom jàkka yi moom sunu borom subhaanahu wa taala dong moom moo ko jagoo. Sunu borom subhaanahu wa taala dong moom mooy ki nga xamante ni moom moo jagoo jàkka yi. Kon nag jàkka nekkul ab garam place boo xamante ni dañ fay ñëw toog boo defee waxtaane leneen wala ñu fay fooye wala leneen ak leneen. Jàkk moom saa yu fa dajee rek dañ faa war a dajee ngir di jaam Yàlla, wala ñu dajee fa moo xam pour jàng Alxuraan lay doon, wala ñu fay sàbbal suñu borom, baa ñu fay julli, baa ñu fay def leneen loo xamante ni ci mbiri suñu borom subhaanahu wa taala la jëm. Waaye bokk na ci li nga xamante ni moom mooy tegtale loolu, moom mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba nga xamante ni ñëw na Madina, ba nga xamante ni si jóge Màkka gàddaa ñëw Madina, li njëkk a def laataa muy tabax këram wala laataa muy tabax leen, li njëkk a def dafa njëkk a tabax jàkka. Jàkka la wax la njëkk a wax ñu ñaali ko tabaxal. Loolu yi bokk na ci li nga xamante ni moom mooy tegtale ne jàkka am na daraja bu rëy ci lislaam, am na daraja bu rëy ci lislaam. Dégg nga, waaye jàkka it, jàkka nit ñi day yaakaar ne jàkka dañ ko tabax ngir julli dong. Jàkka moom nekkul ngir julli dong. Jàkka léeg-léegi dañ koy tabax ngir am ñoo xamante ni bu nga tabax julli tax, waaye fa la ñuy jàngee Alxuraan, am ñoo xam ne sax fa la ñuy jàngale Alxuraan, waaye am ñoo xam ne fa la ñuy jàngale xam-xam. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jàkka yi fa la daan fàttali saxaaba yi seen mbir dina man ne sax ci jàkka yi fa la leen daan jàngalee, fa la leen daan jàngalee seen mbir dina. Waaw, kon nag boobaa nit ñi it war nañoo jug ngir di màggal jàkka yi, waaye di fonk jàkka yi bu baax a baax a baax, ngir boo gisee jàkka mu ñu fonk jàkka yi ba nga xam ne daal moom war nañoo di ñëw ci jàkka yi am fullaay di ko tabax wala ñu koy setal, ndax loolu tiyaaba ju rëy rëy moo fi nekk. Moom mooy di tabax jàkka yi, tiyaaba ju rëy moo fi nekk. Ndax moom jàkk moom képp koo fonk rek sunu Borom subhaanahu wa taala, sunu Borom subhaanahu wa taala dana fonk. Waaye képp koo suufeel mën ngaa xam ne sunu Borom subhaanahu wa taala mën na laa suufeel. Kon it moom dana war ci ñun, wala war na ci ñun sax moom ñu daal di góorgóorlu bu baax a baax ci képp koo xamante ni mën ngaa tabax jàkka, nga góorgóorlu ba tabax ko, def ko ngir Yàlla. Ndax jël sa alal di ko dépassé ci yoon Yàlla, loolu lu màgg la, lu rëy rëy la, dégg nga. Waaye nag si jàkka moom am na wàccuwaay bu rëy bu màgg ci islam. Ni ko noonu kon loolu day tegtal ne wër ci benn jullit mu toog jàkka di fa fo, wala mu fay waxtaan, wala mu fay garam place, wala mu fay def leneen ak leneen. Kon li nga xamante ni moo leen woon def mooy di dundal jàkka yi bu baax a baax a baax. Ndax innama ya'muru masajid Allahi man amana billahi wal yawmil axir wa aqama salata wa lam yaxsha illa Allah fa asa ulaika an yakunu min al muhtadin. Ñi nga xamante ni ñoom ñooy dundal jàkka yi, nee na ñooñu ñoom ñoo xamante ni ñoom ñoo gëm Yàlla, ñoom it ñoom ñoo xamante ni ñoom ñoo gëm bis penc. Kon loolu mooy li nga xamante ni moom lañ fi gaar lool tey jii. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain.
Ñi ngi sant suñu borom subhanahu wa taala, di seede ne moom rek mooy borom bi azza wa jal. Ñi ngi koy sant bu baax ci ay xéewalam ak ay ngëneelam ak ay mayam. Ñi ngi julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne tamit suñu borom moom la yónni ci ñun, mu leeralal ñu lépp loo xam ne suñu borom bëgg na ñu jaar ci, wattandiku loo ñu lépp loo xam ne bëgg na ñu wattandiku ko. Ñu ngi sant suñu borom bu baax, di dénk suñu bopp, di leen dénk ñu gën a ragal Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, moom mi nga xam ne moo ñu bind te moom ñu te sant ñu ñu wéetal ko ci loolu bu baax a baax. Ñu xam ne adduna si nga xam ne ci lañ nekk, ba ci biddiw bi ñu nekk ñu koy wax al ard, bu doon toon nag ne suñu borom da koo téye, da koo sàmm, da koo dëgëral, kon tasaaroo na bu yàgg. Inna Allaha yumsiku samawati wal arda an tazula wala in zalata in amsakahuma min ahadin min ba'di wa ja'alna fi l ardi rawasiya an tamida bikum. Ñu wéetal Yàlla suñu borom bu baax, ñu ngi lay dénk ñu bàyyi ko xel bu baax ca sax ci ragal ko ak wattandiku ko ci ay ndigalam, te mooy jëfe ci lépp luñ man, waaye ay tereem tamit ñu wattandiku lépp. Loolu ñu fàttaliku ko bu baax, di leen dénk suñu bopp, di leen dénk, di dénk suñu bopp, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Waaye tamit dafa am loo xam ne mooy àqi suñu borom ci ñun, moom mi nga xam ne moo ñu bind te moom ñu te amal ñu. Li ëpp solo ci lu ñu war a fàttali mbindeef yi bokk na ci, wala li ci gën a ëpp solo mooy ñu bàyyi xel seen diggante ak seen borom. Ndax benn mag mu baax danañ wax naan suñu borom de képp ku ko fàtte daf koo soob, waaye bu ko neexoon léegi tey nga daal koy fàttaliku ci saas. Kon bu la mayee jàmm rek ci sa bopp wala ci sa kër wala ci sa quartier wala ci sa dëkk, loolu bokk na ci liy waral nit di fàtte boromam léeg-léeg. Bokk na ci liggéeyu seytaane tamit, ndax wa yasuddakum an zikrillahi wa anis salaa. Liggéeyu seytaane waxtu nekk mooy fexe ba nit ki fàtte boromam, fàtte jaamu boromam. Kon nag ñu delluwaat bu baax a baax ci wéetal Yàlla suñu borom, te mooy àq bi nga xam ne moo ëpp solo ci bu mu am ci ñun. Waxtu wu nekk buñ xëyee ñu koy yeesal, bëccëg ñu koy yeesal, guddi ñu koy yeesal bu baax a baax. Ndax baati seede yi ngay wax loolu lay tegtale. Ca nit bu fàttalikoo wala mu xalaat liy war a tax mu delloo boromam àqam ci lépp lu man bari na. Nit bu fàttalikoo rek bis amoon na tawat bu la dal boo xam ne nit ki tiitoon nga ci, suñ borom mayaat la ci jàmm, ca dal na ay nit, suñ borom jël leen ci. Bari na loo doon sàkku ci àdduna doon ko wut, nga dem ba jot ci, waaye da ngay fàtte ne sax ba nga koy sàkku itteeloon na la lool. Ndax seetaane mooy def lépp looy wut rek boo ci jotee yaa ngi xalaataat leneen lu ci topp. Bu ko defee nag sa borom mi lay jox yooyu ak di la defal ak nekk fi ak mucc, waxtu wu nekk ngay fàtte mbiram. Loolu tamit baax na ñu koy fàttaliku bu baax, di xam àq bi nga xam ne am na ko ci ñun. Ndax alam yaani lilladina amanu an taxsha'a qulubuhum li zikrillah. Loolu farata la, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax te góorgóorlu ci lépp lu mu man. Ndax doomu aadama bokk na ci melokaanam ñaari saa yu nekkee ci jàmm rek mën naa fàtte boromam, waaye saa yu lor dikkee wala nga tiit nga dellu ci moom. Te nag lépp lu dox sa diggante ak sa borom, lu bokkut ak sa borom rek, xamal ne loolu bis lay ñëw nga wéet wala mu bàyyi la, bàyyi la ak sa borom kese. Kon nag nit ki nay bàyyi xel boromam moomu ci wéetal ko bu baax a baax ci baat yi, wéetal ko tamit ci jaamu gi ak ci jëf yi. Suñ borom azza wa jalla wax na ci alquranul karim ne wa ma arsalna min qablika min rasulin illa yuha ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Kon lim digle mooy ñu wéetal ko, xam rek moom rek mooy suñ borom, waaye tamit jaamu gi ñu ciy taxaw bu baax a baax. Loolu mooy ngën ji loo xam ne nit ñi ñu ngi ciy bàyyi xel, ñu leen koy fàttali, ndax mooy li des tey, mooy li des ëllëg. Kon loolu ñu bàyyi ci xel bu baax, xam ne wërsëg yi nga xam ne ñu ngi ciy sonn waxtu wu nekk di ci kër kër yi, lu suñ borom bind la ci nit ki lim ko bindal ci àdduna dana ci jot. Alayhi salaatu wasalaam nee woon na kenn du génn àdduna ndara ne li mu war a jëfandikoo ci wërsëgam bi ko Yàlla bindal dana ko matal ba mu jeex. Kon nañ ragal Yàlla te rafetal ni ñuy wute, ñu bàyyi ci xel bu baax. Dund gi nag daa am fu mu yam, daa am fu ko suñ borom tënk. Kon nit ki li am solo mooy na ittewoo dundam googu ak waxtu wi mi am ci àdduna. Loolu ñu bàyyi ci xel bu baax, jaamu ko lépp luñ man te sax ci waxtu yëpp. Xam ne niñ ko waxee léegi, nit ki boo defee lenn lu dul jaamu sa borom wala lu dul wéetal sa borom, bis la ñëw nga mébét doon def loolee.
Doon jaamu sa borom ak di ko wéetal, di wax yaa laytani qaddamtu li xayaati. Moo tax nga gis sëriñ bi di ñu faral di dénk lu bare bari ci ay téereem ak ay njàngaleem, ñu sax ci loolu. Wax na ne li ngën ji lu muy woote di wax ne moo gën a war ci nit ki mooy mu am wéetal Yàlla suñu borom, mu jiital loolu ba noppi. Awwalu waajibin ala al muridi taxsilu zaadihi min at tawxidi. Waxaat fa ne bu ñuy jàngale tamit, li ñu war a gën a jàngale mooy nit ñi ñu jàngal leen seen borom. Nee na mooy ngën ji xam-xam bu ñuy jàngalee. Wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxidu rabbina ala ittifaaqi. Loolu sëñ bi moo ko bind. Wax na it jaaduwul ngay jëfandikoo wërsëgu Yàlla ci kaw suuf ba noppi tamit boo noppee doo ko jaamu. Laa taakulanna abadan rizqal ila fi kulli xiinin summa taabudu siwa. Kon nag ñu bàyyi xel bu baax a baax àq ji suñu borom am ci ñun, ñu di ko bàyyi xel. Ndax alayhi salaatu wasalaam waxoon na ne képp ku wax la ilaha illa allah, daa ciy teg ne lu am solo, te mooy wa amila bi muqtadaha, mooy lim laaj nga jëfe ko. Moo tax kon wéetal Yàlla du baat bu ñuy wax comme jàpp ne boo ne ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, loolu rek day doy. Déedéet, ndax loolu baat yoo wax ci kaw la, ca loolu ku dul julli sax mën na ko wax ci baat bi noonu rek ci du wér. Kon dafa am da ngay jëfe li baat bi laaj. Nit ki bu ne wéetal na Yàlla, suñu borom moo ko bind, nga xam ne lu am la, loolu day feeñ ci say jëf, day feeñ ci say wax tamit. Saa yow wéetee loo xam ne lu Yàlla araamal la, nga xam ne Yàlla mi ngi lay gis, nga moytu ko. Saa yoo xamee ne am na moy goo xam ne jekku nga ci ban ko def ca kenn du ci man dara wala nit du ko gis, yow nga xam ne suñu borom mi ngi koy gis. La benn waykat waxoon ne iza ma xalawta dahra yawman fala taqul xalawtu walakin qul alayya raqibu. Kon nit ki loolu mooy dëgg-dëgg tawhid, dëgg-dëgg mooy nit ki ànd ak sa borom ci jëf yëpp. Ñi ciy bàyyi xel bu baax. Ku seetlu nag jëfi nit ñi ci jamono yi, nga gis ne day mel ne maanaam wéetal Yàlla day dàqoog seeni jëf ci anam yu baree bari. Maanaam jëf yi du tegtale ne ñoom day mel ne lu ëpp ci ñoom ñi ngi gëm ne Yàlla suñu borom mi ngi ànd ak ñoom. Ndax nit bu fekkante ne mën naa gàddu bakkanu doomu aadama, wala mën naa jël alali nit, wala mën naa wax ci deru nit, yooyu bu dee am ci nit tamit na xam ne maanaam digganteem ak wéetal Yàlla mi ngi des bu baax a baax. Ci loolu baax na mu xoolaat ko bu baax te jéem koo defaraat. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu la. Loolu ñu bàyyi ci xel bu baax. Loolu nag buñ ko dëggalee nit, buñ fexee ba suñu diggante ak suñu borom, ak Yàlla ci ñun ñu dëggal ko, te mooy wéetal ko, jox ko àqam lépp luñ man, te sax ci di ko jaamu, bokk na ci li muy jural nit mooy maanaam li ñuy tuddee raaxatul baal, te mooy ak dal ak xol bu dal. Te loolu Yàlla rek moo ko am subhanahu wa taala, li ñu tuddee as-sakina. Loolu du caagi ne nit ci nguur la koy amee, nit du ko amee ci alal, nit du ko amee ci daraja, déedéet. Sekkerab suñu borom la boo xam ne moom rek moo ko mën a joxe, te ki mu koy jox mooy ki ko wéetal te di ko jaamu. Te loolu mooy dalu àdduna ak alaxira. Ala bi zikrillahi tatma innul qulub. Moo tax benn saxaaba da doon wax naan ñoom ñi nga xam ne dañu leen a jàngal loolu ba mu nekk ci ñoom, ñu naan ñun de liñ yor moo dàq buur, moo dàq nguur yi, moo dàq lépp loo xam ne nit mu ngi koy am ci àdduna. Kon loolu bokk na ci njëriñam. Waaye bokk na ci suñ borom daf lay defal ak ubbiku. Bu fekkee nit ki dëggal na ak wéetalam suñ borom, suñ borom dana ko defal ak ubbiku ci lépp, jàppandal ko tamit mbir yi, ndax mbir yi ci loxo suñ borom la nekk. Da ngay sabablu ci say pexe, waaye suñ borom mooy def ci àdduna ak alaxira ci loxoom la nekk. Loolu ñu bàyyi ci xel bu baax. Moo tax mu ne walaw anna ahlal qura amanu wattaqaw la fataxna alayhim barakatin min as-samaa'i wal ard. Kon loolu bokk na ci ay njëriñam. Bari waa na nga gis nit ay mbir yu bari tëju ci moom, bunt yu bari tamit di tëju, wala njàqare di sax ci xolam. Loolu bokk na ci li ko waral mooy day jëflanteeg addunaam ca du ci boole boromam, day jëflanteeg mbiri addunaam ca xolam suñ borom nekku ci. Loolu bokk na ci li sabab ay njàqare ak ay tëju ak ay fér-fér yu metti. Bokk na ci ay njëriñam tamit mooy kaaraange bu la suñ borom di defal, li ñu tudde al wiqaaya min al halak. Ndax suñ borom waxoon na ne wa ufawidu amri ila allah inna Allaha basirun bil ibad. Ka defoon loolee nga xam ne dafa wéetal Yàlla, bàyyi lépp boromam, la ko suñ borom teg mooy fa waqaahu llahu sayyiaati ma makaru. Kon nekk bu dëggalee wéetal boromam, sax ci di ko jaamu ci lim ci man, Yàlla suñ borom mooy méngoo ay mbiram ci wàll yépp. Ca loolu buñ xoolee xissa sëñ bi, maanaam loolu da ciy leer bu baax. Nga gis ni mu dëggale wéetal Yàlla ci lépp, ci jëfam ak ci waxam. Gis nga ni suñ borom defale ko kaaraange ci pexem ñi nga xam ne ñi ngi ko doon wutal ay pexe yu bare bari, suñ borom musal ko ci bu baax a baax.
Ba muy wax naan: xamitu man yaasimuni min ad-darar min kulli shaytanin wa jinnin wa bashar. Kon Yàlla suñu borom dimbali bu baax, defal ñu kaaraange ñun ñëpp ñëpp, te defal ñu ak mucc, te defal ñu dëgg-dëgg ay jaam yoo xam ne dañ koy wéetal, dañ koy jaamu ci lépp lu man, te defal ñu tawfeex ak sutura. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.